Lamb diaspora, ñu ngi leen di leen siyaar, leen dëkk bu baax a baax, jàkkaarloo ak yéen. Nii waa Lutte 4 ñu ngi siyaar bu baax, di bëggee mbokk internet yëpp. Tey nag ñu ngi fii ci Parcelles, tey fii le grand champion bu Batika. Tey nag moo xamante ne benn ñaari rakk waxtaan ak moom. Batika, nuyu nañu.
Waaw, ñu ngi leen di fay. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli Seydina Mohamed, sant suñu waajur, di rafetlu seen teewaay àdduna, di ñaanal seen chaîne bi, Yàlla na ko ñëpp dégg ni ñuy déggee télé yëpp. Waaw, ndax ay xale yoo xam léegi dëkk bi dara mënut fee réer ndax chaîne yi ci boppam. Di ñaan Yàlla, Yàlla na mujj na soppaliku doon télé te darajey Seydina Mohamed.
Waaw, tey macha Allah ñu fekk la tey nga def benn ndaje jóge ci màggal. Ah, tey macha Allah ñu defaat initiative bi lan la?
Waaw, dëgg la, lii mooy kuréelu géej gi. Boo dee ñu ngi ko tàmbalee année 95, booba xale laa woon. Ñu ne di baas di baas di liggéey, booba yàgg na, di liggéey di liggéey liggéey ba Yàlla def nga xam ne suñu borom dimbal nañu, am nañu kàttan goo xam mën nañ koo def daal. Après si la ñu commencé chaque année daal ñoo def rey ay lépp, tant def lépp, jël ñun ñi lekk, ma jël yóbbu si ñaar rakk yi yëpp. Noonu laa koy defee chaque année.
Macha Allah, ñaar rakk yi nga ñëw toog ci kër, woo ñi ñëpp ñu dajale fii ci kër gi ci mbooloo mi kon nii nga woo leen ñu ñëw ngay def ay ndax yi yomb na, yi organisé ko yomb na?
Waaw, noonu la, ndax Sëñ Tuubaa ay mbiram dafa yaatu, ndax Sëñ Tuubaa mbiram daal dafa mel ni waxtu bi juróom, ndax boo jugee ci màggal te yaa ngi jublu ci ñaar rakke, boo jugee ci ñaar rakke yi, ci ñaar rakke yu ndar yi la 5 la woon passé na, ñëwaat de nekk màggal gi ñëw ba pare ñëwaat ñaar rakke yi la 21 septembre, buñ ci jógee ñëw gàmmu. Liggéey Sëñ Tuubaa daal, nit ku baax liggéeyam du fay, bu ñëw beneen ñëw, loolu mooy ne sëñ bi dafa liggéey. Bu ko defee sama kër laa ne bâche lépp, ndeysaan, togg, nit ñi di lekk, añ, reer, lépp, ndéeg ñëpp fi la ñu ndékkee. Am de àddina noonu lañ koy defee chaque jour. Ñun du kees làmb kese, ndax àddina day changé. Nit ki boo demee ba yenn âge yoo xam ne war nga changé, am de defar loolu lu bëri daal, xam ni këru fii du dara, këru àjjana daal loolooy kër. Waaw.
Lan nga ñu mën a wax ci ñaari rakk yi dëgg lan mooy solo ñaari rakk yi?
Waaw, ñaar rakke dafa yàgg, ndax boo dee xool ñaar rakke yi mooy Sëñ Tuubaa du diggante Conakry, mooy ba mu sànnee der bi ci l'océan Atlantique bi, mooy côté bi ci wax. Moo tax ñu ne ñaar rakke bi Sëñ Tuubaa julli woon ci tisbaar bi, moom la ñuy ñëw màggal fii ci boppam. Waaw, ci nga xam ci entre diggante 4 heures ak 5 heures daal, nga xam Sëñ Tuubaa ci la ko julli woon, mooy ñaar rakk yi ci boppam, nga xam ci la ko julli woon moom Sëñ Tuubaa. Moo tax àddina bi yëpp dañ koy màggal, kuréelu géej gi ñëpp di ko màggal ci boppam. Tey ñoo xam ñaar rakk yi ñëpp di ko rafetlu. Am de ñun ñu nekk ay xale nekkoon ci daayira bi yàgg ci boppam. Am de tey ñu tuddee ko maire Sodou Xuma, ñëpp daal buñ ko yëgee dañuy rafetlu. Am de léegi day mel ni ñaar rakk rek dañuy dem ba kër Parcelles yëpp dañu bëgg ñuy toog di yóbbu foofu noonu. Liggéey Sëñ Tuubaa noonu la. Bu ko defee ñun ay xale lañu, fi lañ nekkoon 95 ba président bu ne ñaar rakk yi fi la ñu fekk. Barke Alxuraan ko bii part Sëñ Muntaxa ni na dugal ci Hizbut Tarqiyyah yi, moo tax ñaar rakk yi gën a am yéeme. Waaw, ndax ñun lépp xam nañ ko, barke al moo tax sëñ bi ne Hizbut Tarqiyyah dañ ci jàpp seen loxo. Bu ko defee liggéey Sëñ Tuubaa bañ a fi ñëpp ñëw tey, boo ko du demee tant bi da ngay waaru, barke Alxuraanu karim.
Lan ngay wax ñi nga xam ne nii ñaar rakk yi, macha Allah, duñ si bàyyi kii nga xam am ñoo xam ne sax yëguñu ko, waaye ñaar rakk naan nii?
Waaw, dëgg la, dëgg la. Ba may waaw, am na ñoo xamante ni ñaar rakk yi ñëpp xam nañ ko, parce que 95 la tàmbali ba léegi. Booba ay xale ngeen, man mii di wax ak yéen booba xale laa woon. Bu ko defee man lépp laa ci am, mooy bis boo xam man dama koo fonk, ndax ba may xale laa ci tam bëgg ko. Moo tax heure bu jotee Yàlla dem ba lu ma xewale rek ma def ko ci lépp, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, ndax liggéey Sëñ Tuubaa du perte, yokkate nga ci yéen. Sëñ Tuubaa amul ay tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Am de ñëpp nga xamante ne boo gisee ñu bëri ci waaw nañu ma, parce que vraiment ñaar rakke yi ñiy jàppale ma ñu bëri, ku mel ni Mansour Ba, ku mel ni Laye Ndiaye, ku mel ni Cheikh Gueye, ku mel ni Tuuti Ndiaye, doomu Mbaye Ndiaye te nekkoon ministre de l'Intérieur, ay Ron Koli, fàttewuma kenn, barke Alxuraan ko di leen wax mention très bien la. Àddina nii la, boo xewlee tey ñëpp ñëw. Papa Sow léegi la fi jógee ñëw, barke Alxuraan, moom tamit jox ma lu rëy ni man maa ko ci barke, nga xam ne loolu comportement la ñëpp, barke Alxuraan karim. Da nga koy def, bu ko defee gars yi dañu yaakaar ne affaire di caaxaan wala dara, te loolu rafetul. Bu doon ay soirée da ngay gis ñeneen dem di ko fi def wala ay kii. Ñun liggéey Sëñ Tuubaa la ñu wax, ndax Sëñ Tuubaa dafa liggéey réew mi. Man ñaar rakk yi laa xam, mooy sama bis boo xam dama koy màggal chaque année. Bu ñu Yàlla di may wér di ñu may, bu ñu demee ba nekkatuñu suñuy doom la ñu bëgg mu di ko def. Sama bakkan laa teg, barke Alxuraan karim. Di leen ñaan ñu ñëpp, di leen Yàlla lu ñu bëgg ñoo xam, Yàlla na leen ko borom bi defal daraja Seydina Mohamed, barke borom bis bi.
Ñu gis yéen, gis nañ murit ak màggal, ngeen jóge ci màggal mu teg tegu ñu fi ay 5 jours sax nga defaat ñaar rakk yi.
Waaw, dëgg la, liggéey Sëñ Tuubaa boo ci nekkee te caaxaanoo, billaahi wallaahi, màggal gi looy def nag, mais liggéey bi boo ci nekkee te caaxaanoo, ñu xam Sëñ Tuubaa lu mu woote dañ ciy dem ba jeex tàkk, barke Alxuraanu karim. Dañ ciy dem ba feey ci barke Rasulullah, dañ ciy dem ba feey ci bi doo ba doo gisati sax suñu ñax, nga xam ne ngir Sëñ Tuubaa da koo lee. Ndax julli nu nga xam ne Sëñ Tuubaa julli dafa fonk, bëgg julli, moo tax mu taxaw foofu julli. Moo tax julli du ko demaat di ko màggal, nga xam ne Yàlla bu nee julli dafa rëy, moo tax ñun ñu ngi toog di ko màggalaat, barke Alxuraan sëñ. Di ñaanal te Yàlla nañu sëñ bi taas ci barkeem. Am de di ko ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne daal ñoo ñëw jàppale ma ci. Maa ngi leen di gërëm, di leen fan, di leen wax àddina nii la. Chaque année bëgg nañ koo def, barke Alxuraanu karim. Dinañ def ba nga xam dinañ taxawal fii ay gileem, taxawal ay nag ci darajey Seydina Mohamed, barke Alxuraan. Ñu bañ ñu def ko, ñu nang ko, ñu nangu ñu def ko, kon na ñëpp nangu rek, kon dañ koy def, barke Alxuraanu karim.
Waaw, noonu la demee. Ñi nga xam ne nii nag da ngay gis ne ñu naan murit lan, mais nag comme ça julli bi ñuy wax, da nga xam ne da ngay julli, moo Tax ngeen koy def.
Dëgg la, dëgg la.
Murit dëgg yi nga xam ne nag, nan nga leen, ban message nga leen jox?
Waaw, ñëgg la, ñoom ñoo la gën a xam ne julli am na solo. Julli Yàlla ci boppam moo ko santaane. Yàlla ci boppam moo ko santaane. Tey boo julliwul du maag yow, du yàgg yow. Yàlla mi ko santaane, yéen ñaar yéen a koy lijjan seeni problème. Moo tax àddina boo ci nekkee rek, calcul àddina day yàgg. Barke Alxuraan ko di wooteel ñëpp message nga xamante ni Sëñ Tuubaa julli gu mu fonkoon tey bëgg ko, nga xam ne Sëñ Tuubaa julli fu ne la ko fekk mu julli. Kon julli am na solo ci lépp, ndax Yàlla moo ko santaane. Yàlla nañ Yàlla may ñuy mën di julli, Yàlla nañ Yàlla may ñuy mën di am wér ak kàttan ba di ko si jaam, ndax julli wàccul kenn. Ba nga amee 7 ans la ko borom bi sànqtaan nga di ko def. Julli wàccul ku Yàlla bind, barke Alxuraan ko. Xanaa nga màndi wala nga def accident, sa bopp cerveau dem, nga perte connaissance wala dara, mais képp koo am accident di leen julli wàccu la. Waaw, mi ngi noonu, ndax Sëñ Tuubaa boo ko xoolee nga xam ne Sëñ Tuubaa bëgg julli. Bu ko neexoon géej ga mu nekkoon tey di ne 7 ans 7 mois mu ne ci géej gi, su ko neexoon leb ko ndax ci boto la ne, mais dafa sànni der bi julli, nga xam ne julli am na solo. Barke Alxuraan, bu ko leboon ni dara, mais da ko wàcc tey julli, xam ne julli fu ko borom bi teg. Moo tax Sëñ Tuubaa xam ne julli mooy li, billaahi wallaahi taala, julli dafa baax ci doomu aadama, julli mooy lépp, billaahi wallaahi taala. Moo tax ñuy màggal ñaar rakke. Barke Sëñ Tuubaa bu ko ñëpp tey gën a xam ràññi mooy ba mu sànnee der bi ci géej. Barke Alxuraan ko la àddina bi yëpp xam ne barke kii moo bëgg julli, kii moo bëgg Seydina Muhammad. Lu yonent bi bëgg la Sëñ Tuubaa bëgg, lu yonent bi bëggul Sëñ Tuubaa nee na bëgguma ko. Yonent bi lay roy, yonent bi lay tàggatoo. Barke Alxuraan, lu mu am rek nee na yonent bi ko gënal. Moo tax Sëñ Tuubaa bu jëlee Mouhamadou Moustapha Mbacke tuddee ko Rasulullaay, déggoo le ma Sëñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi, ñoom ñëpp mu tuddee leen Seydina Muhammad, nga xam ne kii moo bëgg Seydina Muhammad. Ma xamale ci loolu. Sëñ Tuubaa nag boo koy roy du question ay dem fee wala dem nekk Touba di yuuxu ay mbana, déedéet, loolu du dem. Ndax Touba bu ku fa teg 100 mbana ci ndigalu sëñ bi nga ko tegee. Liggéey Sëñ Touba bokkul ak ay yuuxu, bokkul ak ay cinéma, bokkul ak ay toogaay rek. Boo ñu ko toogee ba ma ñee ne la kii murit la, ndax toogaay dañ ci jël comportement, xool nit ku rafet ci toogaay. Nit ki boo amee yar sa toogaay lañ koy xoolee. Am de, mais toog jël benn tànk sànni ko Ndar, beneen bi nekk Côte d'Ivoire, kenn soxlul toog yooyu ci këraat. Nit da ngay am comportement, am yar, am dignité, xam ne loo xalaat sëñ bi moom lañu tax màggal Sëñ Tuubaa lu ñu bëgg. Barke Alxuraanu karim, billaahi wallaahi taala.
Waaw, ñu ngi seen mbokki murid bu màggal gi jeex wala xewaat bu bëgg sax mu jeex, ndax macha Allah.
Waaw, dëgg la, xam nga Sëñ Tuubaa moom ay xewalam maanaam dafa yéeme. Sëñ Tuubaa dafa ay xewalam dafa yéeme. Sëñ Tuubaa tey liggéey jaam boo xam daa liggéeyal suñu borom ba Yàlla gërëm ko, muy Alaaji Maalik Si Bu Kunta Njaasaan. Tey ñooñu tey da nga mën di taaxee du ñaan si ñoom barke, suñu borom jël barke bi jox leen. Ndax tey boo ñekkee di nga tarixa yooyu, Yàlla si boppam mooy lay duma. Mi ngi noonu, Yàlla ne ñii samay jaam ñu liggéeyal ma ma wàcc, ñoom ñooy defante ñoom. Kon nga xam ne Yàlla ci boppam moo fi nekkal képp koo xam ne kilifa diine nga nekkoon ci siraatul mustaqim, Yàlla ci boppam moom moo lay aar ba dina xam ne sama nit, sama diin, nit nga xam ne ngi sama diine, nit foo def ko ni rek mën nga déclarer guerre moom Seydina billaay moom suñu borom. Kon Yàlla nañ Yàlla doole ay xéwal, Yàlla nañ Yàlla may wér, may ko wérle, billaahi wallaahi taala. Bépp murit boo xamante wala taalibe boo xamante maa ngi lay ñaan, Yàlla na fi Yàlla bàyyi, may la wér, may la alal ji nga xamante ni nga ci mën a def lépp loo xamante borom bi santaane ko muy lu jaaru. Am de xale yi nañu góorgóorlu, xam ne am foo mi bëri na, mais nañ ko xeexantee ñoom.
Dëgg nga jox xale yi message, ban message nga jox ndaw yi?
Waaw, xale yi message misaal bi ma leen jox daal, nañu góorgóorlu, xam ne seytaan dafa am doole, më seytaane mën na ñëpp jox, mais nañu jéem a góorgóorlu. Am de nañu jéem a góorgóorlu, wàññi lu bëree bëri bëri, nañ ko jéem a góorgóorlu. Am de jéem a jël seen lu neex, jéem koo teg fee, jéem a am siraatal mustaqim, ndax këru fii du fii du kër, këru àllaaxira mooy kër. Te Yàlla nañu Yàlla may ci këru àllaaxira yi. Ndaw yi nag ñu ngi leen jox message, ndaw yi nga xam ne àddina amatul, àddina boo dee xool jeex na ba pare, nañuy góorgóorlu. Lu leen Yàlla dimbali tey bu waxtu jotee ndaw yi ñu dem julli ji. Lu am de loolu Sëñ Tuubaa moo ko santaane, ndax julli dafa baax ci doomu aadama. Ndaw yi ci boppam wàññi dem ay boîte, wàññi dem ay soirée. Am de dëkk bi yëpp léegi dafa yàq, ay jël appartement yooyu yëpp rafetul. Am de nit ki loo am tey ñëw sa waa kër ngeen bokk ko, ñëpp jox la cër ak suñu borom ñëw, Yàlla ñëw xéwalam. Loolu daal lay ñaan ndaw ñi, ne leen Yàlla na leen Yàlla xiir ci siraatal mustaqim, ndax Yàlla la ñuy ñaan. Yàlla moo moom lépp, nee na li ma yor doyewu ma ko dara, bu ngeen ma ñaanee mi ngi fi, su ngeen ma ñaanu mi ngi fi. Kon ñi ngi ñaan lépp daal Yàlla, Yàlla na Yàlla jubal ndaw yëpp, mag ñi nga xamante ne Yàlla ñi ngi woon si ay kat-kat, suñu borom dimbali leen ba ñu am ci siraatal mustaqim, ndax mag du dem restaurant, mag du dem soirée, mag du dem plage. Waaw, Yàlla na leen Yàlla jëm ci yoon bi nga xam mag jàkka mooy métier, mooy grand place am, jàkka mooy grand place am, Alxuraan mooy wéttal waayam. Mi ngi noonu, xasaay di Yàlla indi baat bénéfice yi muy gën a bëri. Loolu daal lay santaane, Yàlla na fi yàgg, Yàlla na fi yàgg, ñu yëf ko si doole yi Sëñ Tuubaa, barke Alaaji Maalik Si ak kilifa diine yëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw.
Macha Allah, kontaan nañ, kàddu yi rafet na. Macha Allah, ñu ngi bëgg bu baax a baax. Kàddu gu mujj gi looy tàgg?
Waaw, di leen ñaanal rek, waaw, di remercier ñi nga xam ne ñoo jàpp ci lam ñëpp, ne ñaari rakke yi xam ne chaque année ci laa koy def, mënuma di leen bamtuwaat. Ñu mel ni tey ay Mansour Ba, ay ñu san, ay ñoom Père Ba, am de ay Papa Sow, ñoom ñëpp tey dañu ñëw ni kii kat sama dañu bàyyiwuñu seen am de ay Lay Ndiaye, ñëpp xam ko, nekkoon fi équipe bu basket Lay Ndiaye, ay Cheikh Gueye, ñoom ñu leen di ñaanal Yàlla may leen wér, ay Abdou Ron Koli, ba ma ko waxee dañu ma lépp samay nit la, ñëpp daal ñu ngi leen di ñaan ku ci def sa dërëm Bu déwénee Yàlla na suñu borom def multimilliardaire ba ngeen di wax dërëm bi ci dara ji Seydina Muhammad Rasulullah. Fàttewuma kenn nag.
Waaw, jaajëf, kontaan nañ, macha Allah.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.